Da ngay gis benn taalibe day jàng xasaayid ba yàgg mu tàng, yaramam tàng, day daw rek song genn garab, di daw aw xel ci kaw garab gi, dem ba àgg ca montagne garab ga rek, day daal xàbbar ñu ko di yëkkatee xasaayid. Bu nee xalambaay, bu nee tàcc ci suuf, nga foog ne bopp toj na, mu daal di fudd, di yuuxu, di dem di jàng ay xasaayitam. Yenn taalibe yi, noonu la ko Cheikh Ndour Diouf Dagana nettalee de. Yenn taalibe yi dañuy yëkkati xasaayit ba seen yaram tàng, ñu taal ab sébb ba mu yànj, ñu dugg ci biir sébb ba di yëkkati xasaayit, sébb bi ba dana tàkk ba jeex, te genn wëñ du tàkk ci seen yére, waxuma laa seen yaram di lakk. Jàngal Irwaawu Nadim bi, nga xam ne nit ñi dañuy xeex ak ñoom, ku taxaw ne yaasal jalaali, ñu jël yet song la. Ñoom it ñuy xeex ak ñoom bañ bàyyi leen ñuy wax seen yaasal jalaali jooju. Sëriñ Basiiru, maanaam Sëriñ Basiiru nee na jamono yooyu nag ruuxale yi tàmbali, fumiste yi tàmbali diggante murid yi ak tubaab bi, ba tubaab bi bind lettre, ñaari lettre, ñetti lettre ngir sàkku sëriñ bi wuy si leen Ndar. Cheikh Ahmadou Bamba dal di yebal Maam Cerno, te fekk fumiste yi waxoon nañu tubaab bi ne ko jëmm jooju tegu leen fenn, boo ko wooyee du la wuy si, wala bu la wuy si boo ko doon wax ak moom du la tontu, ndax moom lam nekk rek la jàpp ne mooy dara. Xam nga sëñ bi fumiste moo bon, day ñëw xool la ba xam sa comportement, fa mu lay jaxase ji dafay nettali na nga mel, nga xam ne daanaka la muy wax du wuuteeg yow li ñuy fekk ci yow, waaye nag sa yéene ak lam la wax ne mooy sa yéene bokkul. Sëñ Tuubaa yebal Maam Cerno, bi Maam Cerno àggee, waaw, mi ngi noonu, lettre ba ñaari yoon wala ay yoon, kon moo ngi ko yóbbu ñetti yoon ba mu ëpp ko sax nag. Maam Cerno àggee, Sëñ Basiru nee na Maam Cerno moo ne li lay xamal ne mbir mi kañaan dong moo ko lal ak ay lënt. Maam Cerno àggee ba jàkkaarloog gouverneur bi, dafa jël interprète doxale seen diggante. Bu Maam Cerno waxee, interprète bi day bittar ñi wax ji, wax leneen tubaab bi. Tubaab bi mer bay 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 baj baj di bëgg a xotteeku. Maam Cerno ne waaw, man li may wax jarta mer, jarta baj baji ko xotti ko. Daal ne kon kii di jot li samay wax ko moom, kon kat moom laa teg tuuma, moo waxul li ma ko wax loo. Maam Cerno ne tubaab bi ne ko nga may ma. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko kii di ma jottali doyuma, damaa bëgg a jëli keneen ku ma doy, mu interpréter ma. Sëñ bi xam nga ne ndaw li Sëñ Tuubaa yebal moo mat ndaw. Maam Cerno dem woo ko ñuy wax Bariyaan Jaw. Bariyaan Jaw la Maam Cerno woo ne ko kii laa bëgg mu interpréter ma. Ah, Maam Cerno wax, waa ji di ko jottali, tubaab bi ne dégg, dara xewul. Tubaab bi ne ko mais comment? Ne ko yow ki doon njëkk a wax bokkut ak kii li mu wax de. Maam Cerno ne ko li kii wax laa wax, kooka la mu doon wax waxi boppam la. Mu ne ko waaw, su fekkee ne loolu rek kay nel sëriñ bi kon man jéemu ma menn pexe, ne ko rek bu subaa na ma wuy si. Loolu li kii li ngeen li sëñ bi wax kay jarut a yebal ay soldat. Ah, naka lañ génn, waaye tubaab bi war a waxaat interprète bi ne ko boo génnee nga tegtal Maam Cerno kon yoon wu muy jaar ba dem Mbàkke Bari. Sëñ bi booba jógee Ndar ñëw Mbàkke Bari jafe na de. Diggante bi gaynde yeeg bukki yeeg te ne yi mën nañ laa lekk ci yoon. Boole amul, xam nga ne booba sëriñ bi foo jaar garab yi rek ngay xool di teg toloo ak asamaan si, ak ay ñal yoo xam ne yoonu bukki yeeg yenn ti fas yu fa jaar rek sëñ bi ak i mbaam ngay gis. Xoolal lu toll ne Mbàkke Bari ba Ndar, te xoolal ñu ne ko demal te ne wax sëñ bi ne wuy si suba. Ndax calcul nga mbir mi, ab tànk nu muy doxee Ndar sëñ bi ba agsi, wala bu waroon fas wala war dara it fi ñu toll lu mën a war rek, seetal nu muy agsee Mbàkke Bari ci benn bis. Te xoolal ngoon la fa jóge tey, kon war naa agsi ci guddi gi. Bi nga xamee ni bii génn nañ, interprète bi, tubaab bi wax ko ne ko wan ko yoonu Mbàkke Bari. Waa ji moom it naka la génn ne ñaadam ñaadam, dox ay jéego rek, dal ne daal moom ne Maam Cerno nag daal naaj wi daa xaw a tàng tuuti, man daal damay dallu rek ba tàkkusaan, ginnaaw tàkkusaan bi. Xam nga mi ngi lali tappale, bëgg na tardel Maam Cerno ba mu yeex, ba Sëñ Tuubaa yéex a ñëw ba tubaab bi mën a dal ci kawam rek. Bi nga xamee ne bi wax na loolu Maam Cerno, Maam Cerno sikki sàkk lool mbirum waa ji. Waa ji ne ko man sax daal nag mënumaa dem te reeruma. Te boobu Sëñ Basiiru nee na Nee na kenn taalagul reer na boobu. Sëñ bi ku dëng moo dëng dëgg dëgg dëgg, mënumaa dem te reeru ma. Mujj mu ne ko boo yàkkamtee sax nga far dem. Naka lañ génn, mu boole ko beneen sàmm, daal di koy déy ne ko bu ngeen génnee réeral ko ci gajj bi. Lépp Maam Cerno mi ngi bàyyi xel li ñuy déyante. Naka lañ génn, waa ji tegtal ko boo jaaree fii, jaar fee, jaar fee. Maam Cerno di ko déglu mu wax ba ne mu ne ko waaw kay, baax na, demal. Naka la ko wan ginnaaw, Maam Cerno daal di xool ci kaw asamaan, seen Najmul Haadi, biddiw bi ñuy wax Najmul Haadi. Maam Cerno, Najmul Haadi bi buñ masaana nekk ci ëttub Sëñ Tuubaa ba, biddiw bi mi ngi ñuy tiim, kon nag biddiw bi sama tegtal. Kon elmu nujoom xam ci dara baax na de. Maam Cerno nag ak Najmul Haadi lay xool rek, di bët rek, di jaar ci ñag bi, moom xamul fu mu jaar. Moom daal nay bëtt di taño koy wéy rek, di ràmbal di wéy rek. Ba waxtu wu njël di jot rek mu dégg kàbbaru Sëñ Tuubaa bi, mu xam ne agsi. Naka la agsi, tàmbalee wax ak moom. Cheikh Ahmadou Bamba ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko laqad iltabasatil umuur wa tadannasat tadannusan yaxtaaju ila saabunin kabir wa maa'in jammin wa xasaarin xawiyin xarib lil farasa astawdiukumullahu. Ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ah Cerno, mbir yi jaxasoo na de. Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko yëre yi gàkk na, tilim na de. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko tilim ji day àgg na ci foo xam ne fóotkat bu am kàttan, saabu bu rëy, ndox mu bari moo mën a setal yére yi. Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko jegal, jegal ma fas wi, indil ma fas wi. Naka li indi fas wa, mu ne bismillahi, yéeg ca kaw fas wa. Ne ko astawdiukumullah, maa ngi leen di dénk suñ borom. Fekk na loolu ci bisu gaaw bi la ci suba, waaye àjjuma yi démb ji ko jiitu, ca waxtu tàkkusaan wa, ca la Cheikh Ahmadou Bamba jël ayat alquran bi, hasbunallahu wa ni'mal wakiilu la jël, taalif ci xasida hamdan liman yaasimuni min ad-darar min kulli sheytaanin wa jinnin wa basar, subhaanahu rabban hafisan ahtami bi hifsi min al balaa wa niqami. Baram jeexe xasida googu, maa ngi lay tegtal ne foo toll ci tartar ak i njàqare, boo ko jàngee te teewlu dëgg-dëgg ni nga teewloo, ni nga war a teewloo, suñ borom dana la musal, génne la ci sa tartar yooyu ak wextan yooyu. Cheikh Lun Jóob Dagana wax na ko, Cheikh Amadou Bachir tamit wax na ko. Waaw, waaye nag Sëñ Tuubaa yemul ci loolu. Dañuy bañ a guddal guddal sax, waaye aaya jooju xam ngeen la ko taxoon a wàcc, la ñu wax Hamraul Asad, ginnaaw xasuutu Uhud biñ gañee jullit yi, te Abu Sufyaan wax ne dañoo war a dellu faagaagal leen benn yoon. Ak na sallallahu alayhi wa sallam waxe sahaaba yi ne leen ku ñëwutoon Uhud bul ma topp. Ñu dem ba barab ba ñuy wax Hamraul Asad, na ñoom Abu Sufyaan ragale delluwaat. Banam jeexe, banam jeexe, aaya jooju wàccoon, saxaaba yi wax la ñu wax: allazina qaala lahumu naasu inna naasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imaanan, ba àgg ci wa qaalu hasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Aaya jooju saxaaba yi waxoon, moom la Cheikh Ahmadou Bamba jël tëgg ci ak xasida gi muy musloo bépp tartar, suñ borom yenki wal ko ko mu war a sabab ak muccam. Moom la taalif ci tàkkusaani àjjuma ji, xëy suba bisub gaaw war fasam fa séene wuy ji tubaab yi. Riwaaye boo xam ne déggoon nga fi, Cheikh Abdoul Ahad moo ko nettali. Nee na ba mu tàmbalee wax, daf ko ne: Cerno, dara jëruma nettali. Sàmm booba doon la jéem a réeral ba ngeen taxawee ci janjub dett mbeer ba, xorondoom ba doon dox ci seen tàngee na yokk xorondoom ba di dalee, maa ngi koy dégg. Waaye ak déggam romb na foofu. Xam nga moo la ne waxaade li mux jëla sami saar yi. Sëñ bi loolu xaajuta toll ne diggante Madinatu Munawwara ak réewum Iran. Wala xarajtu yawma sabti saamina ashara li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Fekk am na feneen foo xam ne da nga gis mu ne xarajtu yawma sabti rabia safar. Xam nga da nga ko fekk ci biir taalifa. Lu waral loolu? Rabia safar ca la jaayante fas yéenee génn, waaye gisul yonent bi, joxaguñ ko ndigal. Gaaw ba moo dellu si ba dellu si waat mu tomboog le 18. Am na yeneen yuñ mënoon a gën a leeral foofu. Lu ko defee nee na barab yu bari toll na fa kàddu asamaan wax ak moom. Dañ nekkee tolloo Ndar, nee na alxuraan moo jàng muy dégg.
Wa iz yamkuru bika llaziina kafaru liyusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriina. Nee na kàddu asamaan mooy jàng aaya ji muy dégg. Gis ngeen ba mu dajeeg ñoom, yaa ayyuhaa llaziina aamanu izaa laqiitumu llaziina kafaru zahfan falaa tuwalluuhumul adbaara. Ba mu àggee Ndakaaru ba dugg ca bato ba, kàddu asamaan jib: yaa ayyuhaa llaziina aamanu qaatilu llaziina yaluunakum minal kuffaari wal yajidu fiikum xilzatan wa'lamu anna Allaaha ma'al muttaqiina. Ba na muy ñibbisee, ngeen nem aaya ji jàngaat ci kawam: wa in ta'uudu na'ud wa lan tughniya ankum fi'atukum shay'an. Maanaam ak seen Daaru Mannaan, ngeen aaya yi doon jàng rek di rot ci kawam. Waaye xëy na bisu gaaw jóge Mbàkke Baari, waaye booleeg loolu yëpp dafa daal di yebalaat Maam Cerno ci saasi, ne ko demal nga tase jeeg ñoom, ne leen maa ngi ñëw. Sëñ Tuubaa nee na bi mu nee tëll, bi muy génn kër gi gisul gul Rasulullaay. Waaye nee na bi mu nee tëll génn kër gi, ci la Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam ne cëpp ci kanamu wër ko. Nee na daal di may defal kaaraange, ne ma wéel bu ragal wor. Wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fil ali wa man walaahu lahu xijaaban maanian min ad-darar. Suma loo xaalam si laa tax sar xarar. Wéel bu ragal wor, da nga dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Booba nag la fitam ba daal di ful, njàmbaaram gi yéeg bay siit ci ay weer. Ñu daal di yendoo dox, jaar ci barab, tàkkusaan di jot, ñu àgg Jeewal ca boori Louga. Ba ñu àggee Jeewal, fa lañ fekk soldaar sa. Benn tubaab ba nga leen jiite. Ba ñëwee ba ne jàkk, commandant boobu dafa dal di waaxu. Bi mu agsee ba jub sëriñ bi, tàllal ko loxo. Naka la tàllal loxo si Amadou Bamba, nit ni bittër ñit won ko ginnaaw. Jàkkaarloog boroomam, jàng 50 bismillaahi rahmaani rahim. Tubaab bi mel ne xal wu doon tàkk ne kamaj fay. Mu ne wërëñ won ko ginnaaw, ba tey joxul loxo Sëñ Tuubaa, waaye te dafa daal di dem ci saasi, moom fanaanu fa. Naar gànnaar bee wax ne baayam bokk na ci ñi njëkk a jot wirdul maaxuusu minallaahi, téere bi mu taalif ci xaybatul bahriya, moom dafa bind ne Sëñ Tuubaa daf ko wax ne ko, ku mel ne man ci sëriif yi du jox loxo ku mel ne yow ci xaj yi. Noonu la naar gànnaar bi bind: ku mel ne man ci sëriif yi du jox loxo ku mel ne yow ci xaj yi. Bi nga xamee ne bii àgg nañ Jeewal, fa lañ jullee tàkkusaan, julli fa timis, fanaan fa. Guddi keroog Cheikh Ahmadou Bamba wirdam jenn aaya la: inna waliyallaahu allazi nazzala alkitaab wa huwa yatawalla saalihiina.